Màggalug Sëriñ Abdul Xaadir édition 2024, ñu amal ko tëj ji ci talaata ji dëppook 9 fan ci mois de juillet atum 2024. Fédération Nourou Darayni di taalibe Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir, ci Sëriñ Saliou Faye bu Touba Jàkkayel ak Sëriñ Cheikh Faye bu Touba Toucar ak mbooleem membre yi nga xam ne ñu bokk ci kuréel gi di Nourou Darayni di taalibe Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir, def comme ni ñu ko baaxoo di defee, dëgmal bërëb bu sell bi di kër Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir ngir dundal màggal gi nga xam ne mooy màggalug Sëriñ Abdul Xaadir Mbacke. Ginnaaw biñ ne suba la màggal gi nag lañ dëgmal bërëb bu sell bi, ànd ak mbooleem taalibe yi, mbooleem ay soppe, mbooleem xarit yi, mbooleem wëllëre yi nga xam ne dañoo sopp Sëriñ Bassirou Mbacke Abdoul Khadir, ànd ak Sëriñ Cheikh Faye ak mbooleem waa daayira bi yëpp ak si bërëb sell bi ci kër Sëriñ Bassirou Mbacke Sëriñ Abdoul Khadir ngir amal màggal gi. Ginnaaw bi nag daan nañu amal njàngum alxuraan ak listixfaar ak salaatu ala nabi ngir ànd kook Sëriñ Bassirou Mbacke Sëriñ Abdoul Khadir si bis bi nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku Sëriñ Abdoul Khadir Mbacke. Ginnaaw bi ñu jàng alxuraan bi nag, yëkkati nag ay kàddu ngir sant ak seede ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëriñ Bassirou Mbacke Sëriñ Abdoul Khadir ci bis bu sell bi nga xam ne ñu ngi koy amal di ko fàttaliku Sëriñ Abdoul Khadir Mbacke. Ilimaani ilimaani jëwriñ Sëriñ Saliou Faye yëkkati na ay kàddu ak Sëriñ Malick ak ki nga xam ne rek mooy Sëriñ Cheikh Faye ak mbooleem soppe yi nga xam ne bokk nañ ci kuréel gi baa sax ñuy bëggee kuréel gi nga xam ne mooy Nourou Darayni di taalibe Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdoul Khadir. Kàddu yi nga xam ne yëkkati nañu ko, ñu teewlu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokku jullit yi, yéen mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di gërëm it nag, di wax rek alhamdulilah, comme niñ ko doon waxee toujours rek, moom la ñuy delloo waxaat rek. Xëj na nag fii moom daanaka yéen du ngeen fi ay gan, muy sëñ Ibrahima mi ak sëñ Modou ak ba waa Bawol Média yëpp. Vraiment ñoo ngi leen di gërëm, def ngeen ko comme ni ngeen ko daan defee. Kon yéen moom da ngeen a bokk ci ñun, ñun ñu bokk ci yéen, ñu jaxasoo, kenn mënatu la dem bàyyi moroom ma. Sax lu xew rek ni ngeen koy defee, da ngeen ci tàyyi. Wax dëgg fa Yàlla, am nañ seen ngërëm, di leen gërëm nag, di leen sant bu baax. Xanaa comme ni ñu ko doon defee rek, noonu lañ ko defee waat ci événement yi nga xam ne day xew toujours ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Abdou moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke Xaadimu Rasul. Noonu rek lañ ko defee waat, muy màggalam bu màgg bii nga xam ne comme niñ ko waxee rek, ni ko sëñ bi waxee biig, nga neb àddunaam la, moom lañ ciy màggal. Te kon ku ci nekk xam li ci sëñ bi wa mag bi waxoon ba ku tedd kooku ganee àdduna. Xëj na jarul ñu ci jaar ak a jaarat, ndax xëj na siiw na to xam nañ ko bu baax. Xanaa di ñaan Yàlla rek, Yàlla taas ñu ci bésam bu màgg boobu, te lépp loo xam ne sàkku nañ ko ci, ànd kook jëwriñ yi comme niñ koy waxee rek. Suñu jëlee jëwriñ bu nga xam ne mooy jariñ central bi, sëñ Saliou Faye mii toog di jëwriñu Touba Jàkkayal, xëj na suñu jël suñ ko tuddee rek day yóbbaale ñëpp. Ñoom Malick ñi nga xam ne ñooy jëwriñu waa Réfane, sëñ Saliou comme niñ koy waxee jëwriñu Touba Kongoli, sëñ Seex moom kenn du ko présenté, kenn du leen ko présenté, xam ngeen ko bu baax, ak mboolem jëwriñ yi yëpp rek, yëpp yëpp. Vraiment amuñu seen li nu war a wax pour gërëm leen, amuñu ko. Xanaa bàyyi leen ak sëñ bi rek bi nga xam ne moo tax ñuy def. Yàlla na leen Sëriñ Touba fayal boppam, ndax vraiment du nu tàyyi, du nu tàyyi ci def lu baax. Ndax xam nga def lu baax, soo ko xoolee rek day mel ni jëfu xol lay doon, te jëfu xol moom li nga xam ne soo koy def ci sa xol lay jógee, loolu lu baax rek moom lay mën a jur. Loolu moo tax wax dëgg fa Yàlla du nu sonn, du nu tàyyi ci mbooloo mi. Ah, ñu ciy sant sunu borom nag, ndax comme ni ñu ko waxee rek, yoonu sëñ Tuubaa moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Ndax lii nin koy defee, soo xoolee ba ci biir da ngay xam ne sëñ bi ci boppam nga ciy gis, ndax li ko tàmbalee ca koor ga, ci li nga xam ne mooy suukaru koor, ci lañ koy tàmbalee, jóge foofu ñëw ci tabaski bi, jóge foofu ñëw ci màggal bi nga xam ne màggalu sëñ Abdou Khadir ak tabaski bi, gis nga ni mu jege woo, te lépp di ay finance. Waaye nag jëwriñ du nu sonn, du nu tàyyi, comme ni ko sëñ bi waxee rek, nga xam ne sëñ Tuubaa moom soo ci jëmee doo sonn, doo tàyyi, ndax moo lay téyel boppam. Maanaam ni ñu koy waxee nag, wax dëgg ñoo ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax, parce que képp ci ñun bi ngay ñëw fii, xam nga ne ak fii nga toll nii, xam nga ne am na avancement. Kon wax dëgg fa Yàlla amuñ ci benn rëcc-rëcc, amuñu ci dara lu nuy rëccu. Xanaa yéex bee ñëw, te yéex bee ñëw suñ ko waxee xëj na mooy yéex a tabbisi ci kër sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye moom murit gi moom dañ cee juddu, yaru ci ba toll nii, ba jur ci. Kon wax dëgg fa Yàlla xam nañ lan mooy murit. Kon xam naa pour ma bañ a guddal, ndax gis ngeen mbooloo mi nii ñëpp dañ cee bëgg. Kon dañ doon ubbi rek sëñ bi di leen dalal, Di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant ci seen teewaay ci bés bu ne ak fan yu ne ak saa su ne. Saa suñ leen soxlaa rek, suñu gëstoo gis leen. Loolu nag am nañ ci cant, ndax itam kiy def sañ na di def, waaye nag sañ na it ñu ko am ku koy woneel, te yéen a ngi koy woneel suñu jëf bu baax a baax a baax. Maanaam nag xëj na defuñu sax pour ñu wone ko, waaye nag def ci am solo rek, ndax xëj na de jëwriñ yi nun koy defee mën naa am ñeneen ñoo xam ne suñ ci xoolee ci ñoom mu ñu wàll leen. Jëf ju baax moo mel noonu. Kon loolu rek lañ ci jublu, waaye nekkul ne pour wonewu wala pour tiitaru, ndax Sëñ Tuubaa moom kenn mënu koo defar loo xam ne nii xëj na da nga koy yëg ba di ko tiitaru. Kon noonu rek lañ ko defee. Kon daal ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam naa damay wàcc foofu kàddu yi, ndax jëwriñ yi ñi ci bëgg danoo bari. Xanaa rek lu ci jub rek ñu sant ko suñu borom, lu ci dëngit ngeen xam ne rek xëj na yéene rek la. Yéene nag moom dina yóbbu borom sax ba mu egg fu mu bëggut. Kon daal sëñ bi ci gàttal ñooy wàcce foofu kàddu yi, di leen sant nag, dolli rek di leen sant bu baax a baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, amuñu seen pay, fu ñu gëstoo gis leen. Ñoo ngi leen sant, di leen gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon sëñ Modou, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, ak Cheikh Ibrahima Diop, suñu caméraman, moom mi nga xam ne soppey daara ji la, xaritu daara ji. Ci yéen laa njëkke. Gannaaw bi ñu siyaare Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne mooy suñu bunt ci Serigne Touba, Yàlla dogal ñu ñëw ci màggalu Sëñ Abdou Khadir mii nga xam ne, comme ni ko sëñ Mbàkke Jon waxee, bésum juddoom lañ doon màggal tey. Te Yàlla dogal na, gis nga niñ ko waxee rek, ni ko Mbàkke waxee, bam juddoo ba Serigne Touba Xaadimu Rasuul joxe Maam Cerno pour mu wutal ko tur, da ko wax ne yoon wi na gudd lool te na yaatu, ndax koo daje rek yaram araam na safara. Jàpp naa noonu lañ ko tënk woon. Kon nag Sëñ Abdou Khadir moo aaye woon bés bi tey. Yàlla dogal waa daayira Nuuru Daarayni, waa daayira fédération Nuuru Daarayni bu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëñ Abdou Khadir. Léegi nag ñu dajale woon mbooloo mi ak xarit yeeg soppe ak képp koo xam ne bëgg na lu baax rek, ñëw nga ci bés bi. Ñuy sant waa daayira Nooru Daarayni bi nga xam ne dañoo ànd loo xam ne mënuñ koo seddoo, muy liggéeyal Serigne Touba, ñu ànd bokk di ko liggéey, di ko liggéeyal. Kon nag tey bésu mbégte la, bésu njàngam alxuraan la, bésam njàngam xasaayid la, bésu jàng salaatu ala nabi la. Lépp luñ fi war a jàng, jàng nañ ko, lépp luñ fi war a ñaan, ñaan nañ ko. Kon yàlla nañu Yàlla ak Serigne Touba defal ñu suñu ñaan yooyu, ñu ñaanal suñu jàmbaar ji Cheikh Abdou Khadir Mbacké, yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu delsiwaat rek ci li nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bi, mooy waa daayira Nooru Daarayni, waa fédération Nooru Daarayni ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen bëggal seen bopp, nas leen ci benn kàddu, muy liggéeyal Yàlla sunu borom ak jaamu Yàlla. Mu boole ñu ci lépp loo xam ne ci dëkk dëkkaan yoo xam ne dañoo faslantoo ànd bokk di liggéeyal Serigne Touba ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew tey, te Yàlla dogal ñu bokk liggéey bi. Te depuis ba leen sëriñ bi boole ba léegi, kenn ci gisul ci lu ñaaw, ndax ñu ànd di yëkkatindoo, di teggandoo. Loolu moo nas mbooloo mi. Ba Yàlla dogal na mbooloo mi njëriñ bu rëy ngi ci biir, ndax mbooloo mi tënk na ay daara, tënk ay site yoo xam ne képp ku bëgg lu baax, soo demee ci ña nga xam ne bokk nañ ci mbooloo mi rek, soo demee nga xam ne ñii ñu bëgg lu baax la. Nga yeeslu ci sëriñ bi wala nga ñàkk a yeeslu ci sëriñ bi moo ci yemale, comme ni ko sëriñ bi waxee. Nee na moom xamul sax ne moom am na taalibe, ndax moom daa xamul fu mu jëm, ndax jàpp ne Sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi. Noonu la ñu yare ci biir mbooloo mi, ba ñun dañoo jàpp ne képp ku ñu gis rek yaay suñu wasila, ndax nit ku baax wala jullit bi nga xam ne xam na fi mu jëm, noonu lay doxe. Ndax saa boo jàppee na sa bopp rek yow yaa gën a baaxle sa moroom rek, da ngay jàpp ne am na lu bëri loo xam ne da nga koy ñàkk sax te doo ko am, ndax day mel ni da ngay wax sa waxu bopp wala nga day wax sa waxu àdduna, te Yàlla suñu borom bëggul kuy wane boppam. Kon nag mbooloo mi noonu lañ ko nase. Di sant nag jëwrin yi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi, mooy Seydina Aliou ak sëñ Cheikh ak sëñ Saliou ak sëñ Mbàkke ak Alaaji Malick, ñooñu ñëpp ay jëwriñ la, ak Baye Sall suñu nijaay mu dekk Touba Refane, ñooñu ñëpp ci biir mbooloo mi la, ak soppe ak am di njaay, am di jam yëpp, ak ñi nga xam ne ñoo teew fii, sëñ Alaaji Mee ak sëñ Ndaam ak sëñ Góora ak sëñ Murtala ak sëñ Ibrahima ak sëñ Ñing, ñoom ñëpp mbooloo mi ñëpp a ngi ci biir liggéey bi tey, ak soxna yi ak ñeen ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ bi ak ñeneen ñi nekk ci waañ bale. Ndax sëñ bi dañ ñoo bennoo ba ñun ñëpp, xele bu ndaw bi nga xam ne boo gën a tuuti ci mbooloo mi sax mën naa jiite liggéey bi, ndax dañoo xam fi mu ñu jëmal, ñu xam ñun fi ñu jëm. Kon nag mbooloo mi Ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar, yàlla na gën a jëm kanam, ndax gisuñu lenn loo xam ne war nañoo am lu ñuy tiit ci yoonu Sëriñ Tuubaa boo am luñ ciy ragal. Ndax de il faut ma wàcc ci kalaamay séeréer, ndax ñun séeréer lañu. Kon kaam bug o fog ole tukulóor a ando yee o seereer mosee jeg a caaxaan, laam maxey garit ka na Serigne Touba Khadimou Rassoul ra seereer a fadiideerna mene ta fadiidna, ka ta laydu den o seereer o serifol to tuubanga ref o serigne, laam ande ka refeerna Roog fa Mouhamadou Tuleer oxe kaaga ta tegdu no xooxum to kaaga ta ñoow teg, to ku na mosonga lay rek kaaga ɗega. Kon koy itam o kiin waage ñako doon a caaƴ um wala o kiin waage ñako doon a ba um, laam kene ka ref juddu na andoona ka maaga in, a ref ka andoona ka i soɓ no i mbaage ñako ngimo Serigne Touba, laam Serigne Touba ka jeg ma ta faranɗiina in no xooxum, laam Serigne Saliou Mbacké borom jamono a layɗa yee ka bug seereer we ñaananano no kaddu den, no kaddu den, laam o anda yee ke refna no seereer ten a andanaan xooxum. Kon koy mboolem seen oxu refna o seereer, Roog a dogal o fog no mbind Cheikh Mouhamadoul Bachir, wara waago góorgóorlu, laam yoona fo xa andoona yee oxa laykeernga cooxaam 100 francs, cooxaam 1000, to ku atoona ta teg ta 100, oxaaga oxu waageerna yoon fo ten waagiro yoon fo leŋ. A refa o kiin oxa itam oxa andoona gestu ke nangilukee to leŋ mosee waago nan le Serigne Bassirou a laya kene wala a fi'a kene, a refangee rek na Serigne Touba rek o ƴookluwanga in na ƴooklukiro feneen ƴook na cinj ala. Kon koy in ka i njeg taneef to ku i mbi'na mene ka i seda sax la ko ga'a lakas oxa fi'na ka xupna ka fi'oona. Kon koy in we andoona ka i mbogo no mbine liggéeyayo te fat i ngumnuwo laxasaay in we andoona ka moofɗuyo a kero wala o liggéey bo fooga ko dam no ke saɗikna bo tax garatiro wala saxatiro pas-pas, yoki pas-pasof, laam Serigne Touba o kiin nange jega no ten, o kiin ye liggéeya no ten bo fooga jega no ten tig. In koy me i ndefna xa Baye Fall xa laxasaayo i ndefu, i mbugee dara a refangee liggéeyal Serigne Touba bo njego ngerem Khadimou Rassoul. Kon koy mboolem seen képp oxu fogɗu nan daayira ne wala o nana in wala o ref soppe wala o ref xarit wala o ref am di jam, in way ngooyang na liggéey Serigne Touba ne. Liggéey ne jegay ma i nqottuna bo jegay ma i ɓisuna. Première magal naak leŋ o eetu njiko bo njika naak ɗik bo njika naak tadik bo in way naak xarɓaxay to i mbosa yéene ta xup naaga. Tarde ke sukaru koor, i tarde ke yo a suk tabaski ke, i tarde ke yo magal Serigne Abdou Khadir, i tarde ke yo gamo, i tarde ke yo fo ngol na mu sirna fo xoyitna in wa ma ñaal in way o yeng. In koy i mbidee te mboolo, i mbidee te wiin ɗik, i mbidee te wiin lakas, ke i mbidna te ref pas-pas te i ñoowtaayo te to ten i mbugu to oxu garna te o soɓka in. Kon mboolem in way ngooya te oxu refna soppe, ref am di jam, ref xarit, ref o pog, ref o kentan, in way ngooyang na liggéey Serigne Touba ne. Laam koy Serigne Touba o leŋ na layel ee o njaxal sum ngol leŋ a ñaman na ɓaya dakwa te refkatee ta ngol, refkee ngol leŋ. Kon foogaam yee oxu andna ke na Serigne Touba ke na fi'a no kiin o war o waagan lay Serigne Touba o leŋ xiskee no ten a perte no ten, laam Serigne Abdou Khadir, Serigne Moustapha mu Serigne Abdou Khadir daa wax ne liggéeyub Serigne Touba soo tàmbalee mën ngaa wax ne añ baa ngee di ñëw nag, keneen koy liggéeyal yaa ngi xalaat ndax di nga añ wala doo añ. Kon nag liggéeyu Serigne Touba mooy li nga xam ne lépp soo ci tàmbalee rek da ngay xam ne weer wi nga tàmbalee soo déggalee balaa weer wee delsi di nga xam ne Serigne Touba rek a mot a liggéeyal. Ndax ñun ñii nga xam ne Serigne Touba rek la ñu yaakaar, kenn ci mun mënoo wax ne ci bureau bii lay liggéey, ci bureau bii lay xëy wala fii lay gont. Yaakaaru Serigne Touba ak mbaaxu Serigne Touba rek la ñuy dundee. Ba Yàlla suñu borom mu ñuy suturaal di ñu defal loo xam ne xëj na sax suñ doon liggéey ci yenn bureau yi wala ci yenn administration yi sax li ñu Yàlla jagle ci Serigne Touba kon duñ ko am. Kon liggéey Serigne Touba rek a wer, nañ góorgóorlu. Man nag lépp lu ma ci wax ci sama bopp laa koy tàmbale, ndax xam naa ne defaluma Serigne Touba sax loo tax ne war naa jël kàddu sax di ko wax. Kon nañ góorgóorlu bu baax. Maa ngi soññ sama bopp, di soññu jëwrin yi, di soññu am di jam yi, di soññu soppe yi, di soññ képp koo xam ne bëgg nga lu baax, nañ ànd ñun ñëpp wéeru ci Serigne Touba di ko liggéeyal. Li yàq réew mi nag bari na, kenn ku nekk am nga sab réseau, samp sab site, ñu fay woote Serigne Touba loo xam ne niroo na Serigne Touba te fekk du Serigne Touba, jegewu ko sax. Serigne Touba nag moo waxoon ne képp su ngeen demee ba bëgg gisatu leen ma, jàpp leen ci sama njaboot. Su ngeen demee ba gisatul sama njaboot, jàpp leen ci sama xaside yi. Su ngeen gisatul sama xaside yi sax, kenn mënu koo ñàkk a gis ne jumaayam bi rek soo ñëwee ci moom war nga xam ne Serigne Touba du moroomu kenn. Nañ góorgóorlu ci Serigne Touba. Kon damay jox sama yeneen jëwriñ yi nga xam ne samay naataango lañu, Yàlla moo doge ñu doon jëwriñu général rek, xanaa moo tax ñuy yëkkati loolu ci wàllu soññe ne dewul noonu sax loo xam ne mën nañ ko nag suñu yéene passé na loolu. Kon asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi sant mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku ne ci turam ak santam. Ndegam kàddu yi sax jëwriñ àggale na, àggale woon na ko, mais dañ ci ay andi ay kàddu cant yoo xam ne rek dañ koy jëmale ci mbooloo mi nga xam ne ñoo wuyu si, ndax woote ñu wuyu si la tamit déedéet, kenn ku ne dangaa xam lu baax li tax ñu woote rek moo tax ñu wuyu si.
Ndax kenn ku ne boo woote woon ci sa mbiru bopp, mën naa am nit ñi dina bëri ñu ci joxe ngant, mais woote gi nag dañ koo jëmale ci Serigne Touba, jaarle ko Cheikh Mouhamadou Bassir mu Cheikh Abdou Khadir, di suñu bunt ci Serigne Touba. Ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, suñu borom yokk koy taxaw to aar ko te laq ko fu yàq àggul, ndax de di mooy suñu lépp. To ku la tax ku la sagal ci sa biir mbokk, sagal la ci sa àdduna, sañ nga taxaw sant ko, sañ nga kaa ñaanal tamit suñu borom guddal fanam. Ñoo ngi ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew, di siyaare Sëñ Moodu mii nga xam ne tamit moo responsable ci Baol Média, suñu borom yokk koy taxaw to aar ko, ndax moo ñu boole woon ak Sëñ Ibrahima mi. To tamit kàddu yi cant lañ ciy jëmalal ci Sëñ Ibrahima mi nga xam ne moom nga ñu boole woon. Yaakaar naa buñ ko xoolee nekk na ay lu mot ay 5 at wala juróom nangami at yoo xam ne ñoo ngi ànd ak moom, te gis biñ ñu booleeg moom boobu ba léegi lañ la gëj a gis ba bés mii ki tey. Te moom it mu koy rafetal lool, yàqu ci dara, xam tamit li ñu bëgg. Fu ne ànd nañu ak moom ci àll beeg, fu ne dugg nañu ak moom, fanaan fi moom ci àll beeg fu ne. Pour ñu seedal la ci moom tamit li ñu boole woon ak moom, wax dëgg rëccu wuñ ci dara. Yal na ko suñu borom taxaw te taxaw leen tamit te aar leen. Ñuy sant Cheikh Mouhamadou Bassir monsieur Abdou Khader mi nga xam ne woo wootee màggal gii nga xam ne mooy màggal waajuram, jëlee ndigal li ci magam tamit Sëñ Cheikh, suñu borom guddal fanam, mu yàgg a jiite njaboot mi ñëpp. Mais ñii nga xam ne tamit ñoo wuy si, ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, te di ñaan tamit lépp lu ñu fi jàng ci ay xasida wala ay alxuraan, yal na ko suñu borom wasaare ci nawet wi nga xam ne moom lañ jublu, te ñun ñëpp ñu ànd ko. Ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Bassir monsieur Abdou Khadre, suñu borom guddal fanam, di ñaanal jëwriñ yi nga xam ne tamit ñoom lañ àndal liggéey bi, Sëñ Saaliw ñi nga xam ne moom la suñu borom def mu féete ci kanam, moom itam yal na suñu borom taxaw ko, ak jëwriñ Mbàkke ak jëwriñ Aliou ak jëwriñ yi nga xam ne amoon nañ yéene teew te mënuñoo teew. Sëñ Mbàkke jaar na ci ñoom, jaaratul ñu fay jaaraat. Mais jëm ji nga xam ne moom lañ àndal ci lañ bugg a ñëw ci ay kàddu yu seer tuuti rek yoo xam ne lot nañ ci sax, ndax du suñu cër, ndax xamuñ lu ñu xamuñ ci moom lu tax ñuy seere ci moom, mais li ñu jot a gis ci moom rek ci nit koo xam ne nit ku mën a ku mot a àndal, nit ku muñ, nit ku nangu, kuy jëf te du wax, te ku ànd ak moom rek melukaan boobu nga war a xool ci moom, melukaan boobu tamit moom nga war a roy ci moom. Daanaka ci baas bi démb ay nit ñu bëree bëri seer nañ ci moom kaddu yoo xam ne kaddu yëpp benn la. Ku dib ab jullit ni moom nga war a mel. Nit koo xam ne liñ la jox nekk na nangami at yoo xam ne ay responsable, waxuma la murit, responsable àdduna goo xam ne kenn mosul dégg nga yëkkati kàddu goo xam ne jëmale ko ci nit. Lépp loo mën di dégg da nga koy muñ rek Sëñ Tuubaa tax nga bàyyi ak nit ñi sa der te jox Sëñ Tuubaa sa bopp. Lu ne ñu koy wax, mais terewul rek nga xam ne Sëñ Tuubaa ngay jëfal. Ku jëfal Sëñ Tuubaa nag, bés ba bu jotee lii mooy fernde gi, Sëñ Tuubaa moo lay feyal nit, moo lay feyee nit ñi te kenn du ci mën dara. Kon kenn ku ne ki di ab taalibeem wala ki di ab ku mu nekkut sab taalibe tamit war ngaa roy ci moom ci ay jikko yi nga xam ne suñu borom def na ko ci moom, ci ay jikko yu rafet yoo xam ne suñu borom def na ko ci moom, jëf yoo xam ne ku ne war nga koo mën a roy. Ñun ñi ànd ak moom tamit foofu rek lañ bugg a féetal suñu bopp. Ñi dégg mënuñ koo dab, mais ci condition yooyu lañ bugg a féetal suñu bopp. Liggéey bi tam yombul, ndax fu ne diggante tabaski ak koor ak màggal suñu Abdou Khadre, kenn ku ne xam ne dafa jege ñëw, mais terewut lu ñëw rek suñu borom def ñu ciy may ndam goo xam ne Serigne Touba def ñu ciy jox ndam goo xam tamit dañ ci am ndam bu kawe suñu njort, ndax luñ ciy wax rek dañuy jàpp ne bu ñu àggee bés ba du sotti, mais bés boo jotee day dem bu kawe njort lool. Kon war nañoo xam ne ki ñuy jëfal mot naa jëfal. Ki ñuy jëfal nag ku mënta muñ wala ku xamul nit dëgg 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 mënoo ànd ak moom, ndax dafa nekk nit koo xam ne responsabilité yi mu yor daanaka day na ci moom sekk ne ku ànd ak moom rek yaay dimbale sa bopp ci moom, yaay dimbale sa bopp pour nga jëriñ ci moom, mais pour nga bugg a am yëg-yëg yenn yi ci moom, yenn yëg-yëg yi nga mën a am ci moom, yëg-yëg te Yàlla rek tax, moom nga ko mën a liggéey bu am ci moom li nga bëgg te Yàlla rek tax. Jëf nag bu jëf jeex, jëf te Yàlla rek tax mooy li am solo, mais lépp loo jëf pour nit ñi wax ko wala nga jëf ko pour nit ñi gërëm la, boo ko jëfatul dootoo ko dégg. Kon jëf rek te Yàlla tax mooy li am solo. Kon nañu ànd ak moom te Yàlla rek tax, nañ koy ñaanal te Yàlla rek tax, ndax fi mu féete mote na ko sëkk. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, kenn ku ne responsabilité yi nga yor ca gox nga dëkk wala ku la xam bi nga àndutoon ak moom loolu amul woon, ku ne mën na koo seere ci ñun. Te tamit xam nga ne nekkul koo xam ne mën nga ne moo ngi lay wér ci zaahir wala moo ngi lay fekk ci zaahir, mais leer na la leer Yàlla ne moo ngi lay fekk ci baatin.
Loolu moom ci lu wér. Kon kenn ku ne ci ñun na gën a góorgóorluwaat, gën a takkaan ndigam, te nga xam ne ki nga àndal am na ñu bugg a ànd ak moom te mënuñu ko am. Li ñu suñu borom may suñu digganteeg moom nag, cant la goo xam ne lot nañ koo wax, ndax jëfal nañu ko, wax nañu ko, te soñ nañu ci loo xam ne lot nañ koo yëkkati di ko wax, mais tamit dañ koy santali ci kanamu ñëpp. Te loolu moo nekk ci xolu jawriñ yëpp nag. Ànd gi nag daa yombut, ndax xam nga ne ay góor Yàlla yoo xam ne kenn ku ne am na foo jaar ci sa ndaw, lu ne nga def ko ci sa ndaw, ñu bool la ay nit ñoo xam ne mosoo leen xam, mosoo leen gis, nga nekk ak ñoom ci ay at, benn kàddu mos ta jóg, benn wax ju ñaaw mos ta jóg, lu dul ànd rek te Yàlla tax. Koo gis nga def ko ni sa bopp, na la leer ne loolu defaru ku baax a koy defar. Te defar nañu ci xol, defar nañu ci baatin, ndax kenn ku ne ci ñun ku ko xamoon wala ñii la fekk si fii xamoon nañ sa jikko démb, tey doog a ñëw. Kon xam nga ne fii nga nekk am nga fa ab defaru. Defaru googu nag moo tax ñëpp ànd ak yow. Toog bi ñuy ñëw fii, ku gis Baye Sall di nga yaakaar ne Baye Sall moo ma fi indi, wala maa ko fi indi, wala Aliou maa ko fi indi, wala moo ma fi indi. Ñun ñëpp dañ fee daje di xeeñtu liggéey yëpp ku baax, bu suñu borom boole ñu bu lii yëpp mën a am. Bu koo gis rek nga jàppe ko ni sa mbokk, nangul ko loo xam ne mën naa am sax ñi nga bokkal ndey ak baay nangu woo leen ko, te Sëñ Tuubaa rek tax. Te mbokk ba mu bokk jeex nag, bokk ak nit te Yàlla rek tax, moo gën ci loo gis ci àdduna. Nga bokkaat ak moom ci Sëñ Tuubaa, dañoo bokk doon ay séeréer, bokk te Yàlla tax, bokk Sëñ Tuubaa mooy mbokk yi nga xam ne nag mënuñu koo séddoo. Te looloo gën a wér. Koo ne bokkoo ci Sëñ Tuubaa tey jaral na ko ngeen xàccoo lu ne, te dañoo bokk Sëñ Tuubaa. Te mbokk googu nag moom la kenn ku ne di xool ci sa morom, moo ñu indi fii ñun ñëpp. Yal na suñu borom gën a wéral cëram, to kàttanal ko, to aar ko, to làq ko fu yàq agut. Suñu borom gën koo dëgëral. Ñun ñii di ànd ñun ñëpp sagal nañu, sagal nañu ci biir, sagal nañu ci biti. Kenn ku ne nag boo weetee xam nga, boo wetale koo xam nga, boo tëj fayee sa làmp fanaan sa biir nekk xam nga fi nga nekkoon ak fi nga nekk tey. Kon ñoo ngi ñaanal ñëpp suñu borom màggal gii nga xam ne moom lañu wuyu si ci barki Sëñ Abdou Khadir, ni ko Sëñ Tuubaa seere woon Maam Cerno, bi ngay dem ba bi ngay ñibbisi, koo dajal suñu borom jéggal na ko àdduna ak alaaxira. Yal nañu lim ñun ñi fi daje yëpp, suñu borom boole ñu ci lim jooju. Te Sëñ Abdou Khadir mote na ko sek, ndax ab taalibe Sëñ Abdou Khadir nag dafay yombut. Te ku mu doon tamit war nañoo xam ci yow ci dimbale nit, war nañoo xam ci yow ci jaamu Yàlla, war nañoo xam ci yow ci ragal Yàlla, war nañoo xam ci yow wetoog suñu borom, war nañoo xam ci yow ci dimbale ay nit te doo ko wax, te koo dimbale nga bugg mu ñëwaat ëllëg ngir nga dimbalewaat ko. Te looloo nekk ci ñëpp. Yàlla na suñu borom yokk ñooy taxaw, aar ñu te laq ñu fu yàq agut. Ndongo yi nga xam ne ñoom lañ àndal tamit suñu borom taxaw leen, ak sëriñ yu daara yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp suñu borom taxaw leen, ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndal, ñi bàyyeekoo Tukaan, ñi bàyyeekoo Sambe, bu ñu limee dinañ ju, mais kenn ku ne xam na lu la fi indi. Jàng nañ fi juróomi kaamil. Yàlla yool boobu suñu borom wasaare ko fi képp ku fi teew. Ku fi ñëw nag xam nga lu la fi indi. Te li nga xam ne moom lañ fi ñaan, waxuma la lim yi ñu fi jàng, mais benn bayit rek bu nangu xejjut ci kenn nit. Kon Yàlla nañu ko suñu borom nangul, te taxawu ñu, te aar ñu, te laq ñu fu yàq agut.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Basir. Yàlla na ko suñu boroom doolu yàggal, moom mi nga xam te moo war jotaay bi. Di ñaanal it waajuram wa Cheikh Abdou Khadar, suñu boroom dolli ay leeram bu baax a baax te taas ñu ci barkeem, ci barke Seexul Xadim. Ginnaaw loolu ñu ngi siyaare mbooloo mi ñëpp rek. Daanaka kàddu yi sax xawoon naa mën a ñàkk, ndax kàddu yi sëriñ Seex jàlle léegi nii ak sëriñ Saalihu ak sëriñ Mbàkke, kàddu la yoo xamante ne si kàddu moom mënatu ko féete kaw. Bu dee ci wàllu soññee, soññee nañ ba mu yaatu. Bu dee ci wàllu leeral tamit, leeral nañ ba mu leer naññ. Xanaa kay ndigal moom bu xasee jug, gànt ko day xaw a diis lool rek. Waaye wax dëgg Yàlla, kàddu yi moom yi fi jaar rafet na te it man na. Di sant Yàlla it bu baax a baax ci fekk gii ñu suñu borom fekk lu bis bi, ndax bis boo xamante ne si borom bis bi ba muy tuut tànk la Seexul Xadim waxoon ki koy tudd Da nga guddal saw yoon ndax foo dajanteel ñu jéggal la. Kooku bu suñu borom bàyyee ko fi ba mu nekk imaam, dundul yàgg ci kaw suuf, dundam gépp mu def ko ci sunna ak farata ju wér nañu te dëgër, ñépp xam ko. Kon yaakaar naa ne daraja joojee Seexul Xadim doon wax tey moom day gën a yokk bu baax, day gën a fulu, ndax booba tu tànk loon indaal daraja toll na. Kon bu suñu borom dogalee mu dundul yàgg yàgg yàgg, lépp mu jeexal ko ci jaamu Yàlla, ci farata ak ci sunna Seydina Muhammad, yaakaar naa kon bu fi bàyyi ko it daraja day gën a yokk waaye du gën a wàññeeku. Di leen soññu baax rek comme Cheikh Mouhamadou Bassir ni mu ko waxe woon bii ci biir baas bi rek, li mu waxoon ne su ma sañoon sax duma ko woote ndax mi ngi xaw a nuru ak àdduna. Kon xam ngeen kooku moom dara àdduna waxu ko. Di nekk sëriñ boo xamante ni wax dëgg Yàlla ànd moom yomb na, ndax sëriñ booy jël si addiya yu yaatu di ko jox mu jekk-jekk ne la addiya ji ne ngeen koy téye, léegi li ma bëgg mooy ngeen di defar xale yi, di leen jàngal alxuraan te di leen nàmpatal ci yoonu Seexul Xadim wii. Yéen it wax dëgg ngeen ay jàmbar lool, ndax ndigal loolee mu leen jox ne leen damaa bëggoon addiya ji ngeen di ko téye di ci defar xale yi di leen jàngal, yéen a ngay def la leen war. Sëriñ Seex ca Tukaar, Sëriñ Saliou Fay fee ca Jàkkeel, ñu nekkal ka fa ak Sëriñ Mortala mi suñ rakk, xam nañ la ngeen fiy liggéey bu baax a baax a baax. Waaye nag liggéey boobu sëriñ bi sant li nit gàllankooru dara ci seen diggante sëriñ bi, la leen war lépp yéen a koy def. Yàlla na leen suñu borom dooleel te kàttanal leen, te suñu borom it ñu ngi lay ñaan ci sa kàttan nga dimbali mbooloo mi ba jëf ji moom bu ci dara ngi sal nekk, Yàlla na nga nangu lépp, te boo ko nangu it Yàlla na ko denc fa nga xam si yàqagu fa. Ndax des fois nit jëf jëf ju rëy, li Sëriñ Tuubaa di wax naa waru bu ma ibaadun kasiiru, bëre waa na nit jëf jëf ju rëy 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 rëy, waaye nag xat afsadaha laftatul aqiiri, nga gestu benn gestu bu ndaw rek ne jëf jëf ji kat ma jëf nekk dafa rëy, nga xaw ko naw tuuti suñ borom daal di yàq jëf ja. Loolu nag Yàlla leen ci Yàlla musal te musal ñu ci, musal ci bépp jullit ci barke Seexul Xadim. Ndax jëf moom mën naa rafet baax lool, lu ndaw yàq ko, ndax li tax mu koy yàq mooy li nga ko defee du sa kàttan, kàttanu Yàlla la, du sa njàmbaar it, waaye liggéeyub Sëriñ Tuubaa la. Kon boo ko jëfee pare fàtte ko rek, suñ borom mën na ko nangu, waaye boo gestuwaatee ne li ma jëf daa rëy rek, bu la suñ borom dimbalul mën na ko yàq. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal, Yàlla na Yàlla nangu jëf ji lépp tabarkeel ko. Di siyaare Sëriñ Mbàkke Jonn, di siyaare ñi fi nekk ñëpp rek, bàyyuñ kenn. Di siyaare Sëriñ Góora mi suñu rakk la, dama ko wax rek mu tëj daaraam ñëw, te Yàlla xam ne ne tey yéen ñëpp xam ne ne bisub jàng la. Sëriñ Mbàkke Siise mii sunu goro la, di moom it sunu xarit, ku nekk ca jàkkee la nga koy miin, ndax la nga fay ñëw lool bari na lool di ñu seet ci daara ja. Moom it dafa tëj palaasam, da doon ñëw ak sunu rakk ji Sëriñ Mbay ak Sëriñ Alaaji Seex, ñoom ñëpp dañoo tëj seen jiitu ñëw ngir jëmmi Sëriñ Bass Abdou Khadre, waaye ngir jëmmi Sëriñ Abdou Khadre, waaye nag ngir jëmmi Yàlla, ndax li ñu boole du lenn lu dul islaam, Sëriñ Touba ak lu baax, comme ni ko Sëriñ Seex waxe. Kon ñu gën a góorgóorlu di ñaan Yàlla suñu borom gën leen a boole. Sëriñ Saliou mi mu teg ci kanam, suñu borom kàttanal ko ba yan bi Yàlla na oyof lool ci moom. Yéen mbooloo mit suñu borom dimbale leen ba ngeen mën kaa comprendre bu baax a baax, suñu borom dogal seen ànd bi dem ba ci sët ya, suñu borom bàyyi leen ba ci kanam nag, waaye nag Yàlla na dem ba sët ya mujjee ko ci barke Sëriñ Touba. Di ñaanal Sëriñ Abdou Khadre it suñu borom Yàlla na ko doon ay leer bu baax a baax ci taas ñu barkeem. Dañoo xaw a desee ma ne wax rek, waaye kon kàddu gi dana gën a rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.